Ndaw ñu ci bari dañ leen di nettali rek, dégg ay jaloorem. Mais man ci au bas âge dama daan supporter Mbaye Guèye, wax dëgg Yàlla. Mais combat yi nga xam ni ci laa fàttaliku moom ak Papa Kane, Mbaye Guèye Double Less, yooyu yëpp maa ngi ci am de vagues souvenirs, parce que boobu naam ndaw laa woon, mais dama doon dund làmb di ko seetaan. Ñu nettali ma yi tamit li indi turu Tigre de Fass bi, muy digganteem ak Sa Ndiambour, xeex ci xeex bu métti. Ba léegi boo xoolee Mbay, mandarga boobu mi ngi ci jëwam. Keroog jëbi teppeeku na, deret fu ne di tuuru, ñi ko supporté di jooy, ñëpp yërëm ko ni ko bàyyil, mu ne du bàyyi. Ci la dem ba am ndam li mu am keroog. Ci la tigre, turu tigre bi génne. Keroog maa ngi gis Le Soleil ñu titré "Victoire de la témérité". Ndeysaan, mu nekk lu nga xam ni titre boobu ba léegi, bien que boobu tout tànk laa woon, maa ngi koy fàttaliku, "Victoire de la témérité" boobu, photo yi ngay xool. Donc mu nekkoon ku nga xam ne lu ñu ràññee ci moom ci ay qualité mooy borom jom la woon, borom fit la woon, bañkat la woon. Tollul woon nenn, mais tur bi mu am ba tey jii, jalooreem, yéen ñi nga xam ne yéen a mujjee judd di ko dégg, c'est parce que fitam moo ko mayoon ba Cap Vert gépp moom la ñu supporté woon. Mais leneen li nga xam ne moom la ñu mun a seede ci moom aussi moo di ni nitu dëgg la woon. Mbay dëggoom moo tax amaana am na ñu nga xam ne sax dañuy wax dafa naqari deret, mais naqariwul deret, dafa bañ ku ko yeb, dafa bañ injustice, dafa ñeme dëgg. Te qualité yooyu dafa raar ci nit ba boo ko melee ñu ni diw dafa naqari deret. Donc nit ku dëgg la woon, lu mu ragal a wax toog fay jooy, lu mu xalaat da koy wax. Donc loolu dafa nekk qualité yu raar yu nga xam ne ñun génération bi war nañ ci mën a roy bu baax.
Looloo tax ñu dégg la ci rajo bi sànq nga ne xale yi manqué wuñ ku ñu roy.
Manqué, voilà, manqué wuñu repère, parce que dañu toll jamono bu nga xam ne amaana bëri na lu ñuy gis ci jeune génération bi, li leen koy yóbbee mooy amuñu référence, amuñu repère. Te manque de repère dafay tax dérive di am. Te repère yi ñu ngi fii ci fànn bi yëpp. Moo xoolee si kilifa diine yi, am nañ ci ay royuwaay. Mais Mbaye Guèye ci ay qualité yi mu amoon en tant que champion mën na maanaam inspiré ñu bari, rawatina jeune génération bi, ci jom, ci fit, ci ngor, parce que Mbaye a vécu dans la dignité, il a lutté dans la dignité, il est mort dans la dignité. Ba bi muy génn àdduna, ci seede yi ñu jot, musul nangu ku ko yërëm, musul bëgg ku ko yërëm. Dafay bëgg ñi nga xam ne sax ñoo toog ci wetam, mu leen di won ni maa ngi fi di góorgóorlu, te booba mënatu ko. Ibrahima Mbaye mi ngi koy wax léegi nii da ko doon maase, muy def ay flexion di ko won ni ça va, maa ngi tane, mais boobu làmmeñ bi toppatu ci. Donc loolu day wane ni même sur son lit d'hôpital wane na ngar mi, wane na jom ba Yàlla suñu Borom moom ko. Mu nekk tamit ku nga xam ne musul génne loxoom ci làmb, ndax même bi mu raccroché dafa accompagner rakam Moustapha ba mu nekk ba ñu introniser ko deuxième tigre de Fass. Moustapha raccroché, mu nekk ci wetu Gris Bordeaux ba Gris Bordeaux ñu solal ko mbubu troisième tigre de Fass. Yamul foofu, mbapatu Mbaye Guèye, mbër yu bari ci la ñu luqi ko. Yamul foofu, bi mu toxusee fii Fass Mbao, les 72 heures de Fass Mbao, ñëpp dégg nañ ko. Kon dundal làmb, Mbaye da ko mus a def. Mais aussi tey bu ñu déggee million yi ñuy fay ci làmb, lëg bu lekkee alom na ko gërëme coy. La révolution a commencé par Mbaye Guèye, parce que bañ ko fayee million, ñu bari dañu waxoon ni mbërum làmb nu ñu koy fayee million ci jamono yi jooju, te million jamono jooju mooy 100 millions ren ji. Kon ñoom mbër yii bu ñuy fayee ko centaine de millions, c'est Mbaye Guèye qui a balisé le terrain. Moom moo ko njëkk a balisé digganteem ak Mohamed Ndiaye Robert, million lañ ko fayoon. Te Mbaye bu tabaxul tey ay étage ki gratte-ciel, c'est parce que c'était quelqu'un de très généreux. Lu mu mus a am da ko mus a bokk ak ay mbokkam, ay am di jàmmam ak jullitu Yàlla yi. Looloo tax dajalewul dara lu nga xam ne mën nañ ci ne Mbay moo fi tabax lii wala loolu. Ñu bëri dañu yàq ne yaakaar ni dafa jël alalam kasaw kasawee ko, alors que lu mu mus a am da ko mus a bokk ak ay mbokkam. Bàyyiwul ndeyam, bàyyiwul baayam, bàyyiwul ay waajuram. Donc ma koy jaale vraiment la famille, di ko jaale waa axlu làmb, di ko jaale yi tamit ñun suñu ethnie muy séeréer saafeen.
Parce que man ak Mbaye ak Moustapha daa am lu ñu bokk ci wàllu deret, ci wàllu yaayam séeréer saafeen la. Donc mu am association bu nga xam ne moo ëmb saafeen ak paloor yi nekk ci biir Sénégal. Man ak Mbaye tase nañu ci assemblée générale ba ci la ñu nemmeekonte ba xam ne ay mbokk lañu. Donc ma koy jaale aussi suñu mbokk saafeen yi ak suñu mbokk paloor yëpp, di wax ni daal taalibe Serigne Touba la woon aussi ci lu ma mën a seede, ndax man ak moom dañ tase màggal bu dul benn du ñaar, ñu bokk benn dal muy Serigne kër Serigne Cheikh Ndindi Mbacke bu Serigne Baara Mbacke. Donc ca Ndindi, sëñ Cheikh Ndindi ñoo bokkoon dal, man ak Mbaye Guèye foofu. Kon man mën naa seede ni taalibe Serigne Touba la, te foofu nga xam ne fa lañ ko yóbbu muy Touba, yàlla na ko Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba Xaadim Rasul teeru, ñu xare ko ajana. Lépp lu mu doon def ci àdduna, yàlla na ko réccu, njaboot gi mu fi bàyyi, yàlla na ci Yàlla teg loxo.